أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di ziyaara seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñu ñëw ngeen ci sunu njàlbeenu silsila bi ñu leen waxoon, maanaam série yi ñu leen waxoon moom la ñuy def ci wàllu teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ. Série bi nag daanaka jàpp nañ ko ñaari yoon, maanaam ndax bu njëkk bañ koy doog a commencé dañ ko tudde woon kuy waaj a lab loo seen jafandu ca doon ci bu mu fàllay. Loolu nag turu xuloo la ak tontonte, muy lu ñàkk fayda loo xam ne seytaan moo ñu ci naroon a dugal, te buñ ci demoon, buñ ci duggoon, danañuy gën a ñàkk fayda ca dañ ciy des. Ndax arab yi dañuy wax ni balaaun laysa yushbihuhu balaaun adaawatu gayri di xasabin wa diini yubixuka minhu irdan lam yasunhu wa yartau minka fi irdil masuni. Waaw, dara munta gën a rëy balaa, maanaam jànkonteeg di tontonteeg koo xam ne si maanaam du diine, du fayda, du ngor, ngay nekk di tontonteeg moom, ndax moom danaan la loo ma wax baax na te yow bëggoo ko la wax dara. Yubixuka minhu irdan lam yasunhu wa yartau minka fi irdil masuni. Moo tax ñu bàyyi silsila boobu, parce que ñi ngay tontonteel xamoo ñan lañ, te ñoom li ñu sañ a wax yow sañoo ko wax, liñ ñemee wax yow ñemee ko wax, liñ jomba wax yow jomb, li nga xam ne jomb nañ ko wax yow, li nga jomba wax ñoom jombuñu ko. Moo tax ñu bàyyi loola. Ni léegi nag ni ñuy def mooy xadiisu xabd yi nga xam si moom lañu waxoon ni benn wéru ci, te maa ngi leen di fàttali ni niw ma ku ma indil xadiisu xabd nu mu mën a mel ma jox la 2 million na leer. Dama ni ku ma indil xadiisu xabd boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor seen loxo càmmoñ, même bu xadis ba wérul amee naa la 2 million. Xadis boo xam ne dafa am ñu wax ni mooy tegtale ndigalu yonent bi, dafa am ñu ko wax, yooya mat na 37. Yooyu laa ni ku ma ci indil benn te waxuma la fa mu ñàkk a wére amee naa la 2 million. May nag kon nag léegi duma tontu, duma xuloo. Maa ngi fàttali nag bu ma kenn yónnee ab lien bu jëm ci man ci wàllu tontu, bu ma kenn yónnee audio bu jëm ci man ci wàllu tontu, parce que nee naa dootuma tontu, léegi damay jàngale. Léegi nag képp ku ma yónnee ab lien wala audio te xaw ma numéro bi man du ma ko lire, mais bu ma xamee numéro ba lire ko nag bis boobu laa koy bloqué, ba commencé ci lire bis boobu laa koy bloqué. Kon comme du ma tontu, bu ñu ma yónnee loo xam ni moo may yóbbee tontu, kon nag du ma tontu. Léegi nag kon série bi nag ma tuddee ko ay bulldozer ngir mabbal immeuble yi nga xam ne si moom la ñu tabax, muy mu aju ci xadiisu teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ. Nee nañ ma sax tur yi dafa diis, waaye dama ko wax ci wolof rek, mais arab la woon, te xam naa ni turu arab bi sax, turu arab bi xam naa buñ koy monter YouTube turu arab bi la ñuy utiliser, ndax tur damaa waxoon ni jarrafaatu damaar ala ahadithi wad'i al-yamini ala al-yasaar, jarrafaatu damaar ala ahadithi wad'i al-yamini ala al-yasaar. Ma xam ni tur woowu xëy na ñoom Boubacar Diop duñ ko mën a xam, duñ ko mën a rechercher, man naa ko def, naa ko wolofal ni kon ay bulldozer ngir mabbal immeuble yi nga xam dañ ko tabaxoon ci xadisu teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ. Rëyul, damaa jaar ci, damaa iqtibaas ci maam Khalifa Niass. Maam Khalifa ba Ibnu Maya ba dalee ci kaw Cheikh Tidiane yi, maam Khalifa dafa taalif benn téere radd, dal koy tudde al juyushu tulla bil murhafaati al qutta ila ibni Maya ba axit tanatto. Nga xam ne tur bi boo ko déggee sax da ngay tiit. Man ba ma ko jëkkee dégg daanaka damaa sëgg. Ibnu Maaya ba mu liiree téere ba ab Ebola bu bon moo ko dal ba ca la dee.
Kon maanaam kon pour bëgg a wax li ngay bëgg a wax nag mooy loolu nag moo ma dal ci ahadisu xabdi yi. Comme nag dama doon tontu léegi, war naa gannaaw tontonte. Bu ma kenn tontul, bu ma kenn xulool, bu ma kenn yónnee ab tontu. Lii may wax nii nag fas yéene koo def ci série bi. Bu ma waxee ba pare, bu ko defee ñoom nag ñu wax, yéen boroom xel yi ngeen jëfandikoo seen xel. Ñu ni woon nag kon dañ koy topp par téere, maanaam wax nañ ci xadisu Buxaari bi, te xadisu Buxaari bi mi ngi ko jële ci Muwatta, wax nañ ci xadisu Muslim bi. Léegi nag kon dañuy jël Muwatta Malik, dajji ñaari xadis yi ci nekk. Benn du xadis sax, du xadis, ñaari ci nekk du xadis. Buñ ci ñëwee dem ci sunan Abi Daawuda, noonu lañ koy toppee sunan yi ak sixaax yi ba yëpp jeex. Bu ko defee nag lu ñu wax ba jàll rek, ña ca gannaaw buñ ñëwee lu ñu noddanti ak lu ñu wax ak lu ñu tontu, yéen ngeen déglu la cay ay saaga ak ay xuloo yooyu moom bàyyi naa ko sama gannaaw. Waaw, balaaun laysa yushbihuhu balaaun adawatu gayri di xasabin wa diini yubixuka minhu irdan lam yasulhu wa yartau minka fi irdin masudi. Léegi nag li ñuy jëkkee dafa am benn qaayida boo xam ni maa ngi ñaan na ko ñëpp mokkal, na ko ñëpp mokkal, ndax mooy balance bi nga xam ni ñëpp d'accord nañ ci, àddina bépp d'accord nañ ci li may bëgg a wax. Kooku Umar, ñoom Umar Seck, ñoom Xaadim Mbay, ñoom Umar Diop, Boubacar Diop, ñëpp nañ fexe ba mokkal qaayida bi. Maanaam alxadiisu saxiix huwa mattasala sanaduhu ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam bi naqli al-adli daabiti an mithlihi min ibtidaai sanadi ila muntahaahu min gayri shududin aw illa. Kii daal mooy balance bi nga xam ni maa ngi ñaan képp ku fas yéene topp silsila bi rek na ko mokkal. Maanaam dafa ni xadiisu saxiix mooy xadis boo xam ni càllalaam dem na ba jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy jokk ci yonent bi nag ñi ngi ko toxale ci koo xam ni ku maandu la, di kuy mokkal te du fàtte, jëlee ko ci ku maandu di kuy mokkal te du fàtte, kooko jëlee ko ci ku maandu di kuy mokkal te du fàtte, kooko jëlee ko ci ku maandu di kuy mokkal te du fàtte, ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La commencé ca commencement ba ci ba sës ci rëkk ci sallallahu alayhi wa sallam. Te it nag bu mu am benn shuzuz, shuzuz mooy bu mu wuuteeg, maanaam ki ko nettali bu mu wuuteeg koo xam ni moo ko gën a wér, gën koo maandu, gën koo mën a mokkal, bu mu wuuteeg kooka. Kookaat bu mu am benn ràgg-ràgg buñ koy jame. Lu mel nii daal, bépp xadis boo xam ne lii daje na ci moom, loolu moom lañ tudde xadis bu wér. Kon nag te nag lii ñëpp a ci d'accord, ñëpp ñëpp ñëpp, yaakaar naa fu ñu ko waxee ñëpp xam ko. Alxadisu saxiix huwa mattasala sanaduhu ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam bi naqli al-adli daabiti an mithlihi min ibtidaai sanadi ila muntahaahu min gayri shududin aw illa. Léegi nag kon dañuy commencé ci xadis bi ci Muwatta Malik, moom ngeen jàkkaar lool. Maa ngi ñaan nag comme audio la, page yi may booleeg silsila yi, silsila bu nekk page ya ma ko booleel, maa ngi ñaan kuy tasaare mu boole waale ko ci. Waaw, maanaam Alfahim Diallo bu fekkee dana ko mën a monter ci bu koy dugal YouTube tim sax, mu fexe nu mu ko monter waale. Bi ci jëkk xadisu Muwatta, ñaari xadis moo ci nekk. Benn bi moo nekk nii, dafa ni xaddasani, dafa jëkk ni baabu wadci lyadayni ixdaahuma ala al uxra fi salaati. Lii mooy buntub teg ñaari loxo, benn ba tege ba ca ba ca des. Muy xaddasani Yaxya an Malik an Abdilkarim ibni Abil Muxaariq al Basri annahu qaala min kalaami nubuwati ida lam tastaxi fafcal ma chita.
Wa wadcu alyadayni ixdaahuma ala al uxra fi lsalaati yadacu alyumna ala alyusra wa tacjilu alfitri wal istinaau bissuxuur wala bissaxuur. Yaa la hada alxadis min wadcin wa istinaacin wa tarkib. Xadis bi xadisun mawduu mustana murakkab, wala boog atharun mawduun mustanaun murakkab. Xam nga waxoon naa leen, jàngoon nañ ni alxadis mattasala sanaduhu ila nabi sallallahu alayhi wasallam, xadis saxiix mooy loo xam ni càllale gi àgg na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag ndax xadis bi dégg ngeen ci turu yonent bi wala turu saxaaba wala turu maanaam taabix sax? Xaddathani Yaxya an Malik an Abdilkarim ibni Abil Muxaariq al Basri annahu qaala. Maanaam maa ngi naan taabix sax, ndax taabix waxuma sax taabix wala taabix, waaye amul turu yonent bi, amul turu saxaaba. Dafa ni Yaxya moo ma nettali, jële ci Malik, Malik jële ci Abdul Karim, Abdul Karim daan ni min kalaami nubuwa. Min kalaami nubuwa bokk na ci waxu koo xam ni ab yonent la. Ida lam tastaxi fafal ma chita. Xaalis bi sax man mënu ma koo jàng ba mu jeex parce que dafa dëng. Bu ma ko jàngee man dafay dëng. Léegi nañ dem ci beneen page. Dafa am benn xadis bu nekk ci Saxiixul Buxaari ci kitaabul adab, muy xaddasani Ahmadu bnu Yunus xaddasana Zuhair xaddasana Mansour an Ribci ibni Xiraash xaddasana Abu Mas'ud qaala qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasna ma chita. Loolu moo ci am. Léegi nag man du ma ni imaam Malik moo man du ma ni imaam Malik moo wax xadis bi, parce que li am ci xadis bi maanaam méngoowul ak imaam Malik. Te li ma jaaxal ba léegi tim, li ma jaaxal ba léegi, man waxuma imaam Malik, lu tax boroom xam-xam yi seetluwuñ lii may bëgg a wax? Oustaz Xaali Gaye, man musuma laa dégg nga wax lii may bëgg a wax, te yow waroon nga koo seetlu. Boroom xam-xam yiy dégg Souleymane Badiane, lii waroon nga koo seetlu. Musuma dégg nga wax lu mel lii may bëgg a wax nii. Na nga ko déglu baax a baax a baax. Xadis bi léegi nag ñi dem ca Muwatta, du ma ni Maalik ko wax de, mu am benn waay bu dem ca Muwatta daa di jël xadis bii daa di dagg inna mimma adraka naasu, daa di koy dagg, daa ni min kalaami nubuwa al ula, mu dagg ko daal ni ida lam tastaxi fasna ma chita. Xam nga bu ko daggoon te yem fa sax mu baax, waaye mu dem mu daal di koy tarkib, daal ci yokk wa wadcu lyadayni ixdaahuma ala al uxra yadacu lyumna ala al yusra wa taajilu lfitri wa listinaau bi suxur. Maanaam ñaar yii, maanaam li mu ci yokk dëppoowul ak lële. Xam nga tricage yi gars yi di def ci YouTube bi, maanaam bu ñuy tricage nit dañuy jël benn jëmm, dañuy jël benn jëmm boo xam ne am na loxo, am kii, donte ab bàyyi ma wala dara, ñu daal jël bopp kooko monté ci. Ñii nag dañ doon def tricage, ni ñu ko monté, fa ñu war a monté ay tànk loxo lañ fa monté, fa ñu war a monté loxo ñu place loxo ñu dem def ko ci nopp. Kon ñoom dañoo xadis bi dañ koo monté, te montage bi ci boppam jubul. Ñàkk jubu montage gi nag laa bëgg yéen noxaat yi ngeen déglu ma. Am na ci loo xam ne ci jaani bu nax wi la, am ci boo xam ne ci jaani bu xel. Maanaam dafa am ku koo xam ne du ma ne imaam Malik la de, dañ koo das ci Muwatta. Xadis bi ma leen di wax ni min kalaami nubuwa, li fi nekkoon mooy inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasna ma chita. Loolu moo fi amoon, jeex na. Léegi nag waa ji daal di ñëw ca Muwatta, daal di dagg, daal di jël inna mimma adraka naasu, mu daal di koy dindi.
Min kalaami nubuwa daal dindi uulaa gi. Ida lam tastaxi fasna ma chita mu waroon caayam daal di jox wa wadul yadayni ihdahuma ala uxra. Léegi nag lii nga xam si moom la ci sësale méngoowul ak la fi nekkoon. Loolu pour ñu xam ko nañ i'raab xadis bi. Inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula, inna mimma adraka annaasu, inna xarfu nasbin wa tawkid. Mimma adrak, mimma jaarun wa majrurun, xabaru inna muqaddam. Adraka annaasu silatu mawsul la maxalla laha min al i'rab. Min kalaami nubuwa mutaalliqun bi silati almawsul aydan la maxalla laha min al i'rab. Al ula sifa ci nubuwa. Jumlatu ida lam tastaxi fasna ma chita nekk ismu inna. Waaw, ida lam tastaxi fasna ma chita mooy nekk ismu inna. Kon léegi nag kon inna ismam ñëw na, xabaram ñëw na. Léegi ñu yokk ci wa wad'u al yadayni ihdahuma ala al uxra. Loolu mooy problème bi. Est-ce que léegi boo nee wa wad'u al yadayni ihdahuma ala al uxra, waaw bi imma benn mu nekk waawul istinaaf wala mu nekk waawu atf. Léegi buñ ko defee waawul istinaaf, kon wad'u al yadayni day nekk mubtada, mubtada mu amul xabar, maanaam teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ ñin la nga daal di fa yem. Yéex a xëdd, yéex a xëdd nga ni waaw, teel a dog nga ni ah waaw, ngay toog di xaar, kenn xamul lu ci tegu. Léegi nag kon waaw bi moom mënut a nekk istinaaf. Bu fekkente ni waaw bi dañ koy def mu nekk waawul atf, fan lañ koy ataf? Kon ñi ngi koy ataf ci fasna ma shi'ta. Bu boobaa mooy boo dul rus defal lu la neex, boo dul rus tegal sa ñaari loxo ndeyjoor, sa bu ndeyjoor fee ca kaw. Boo dul rus del teel a dog, boo dul rus del yéex a xëdd. Est-ce que loolu ba tey jub na? Ñëw guma ci sanad bi de. Xam nga wax jàng nañ ni alxadisu saxi mattasala sanaduhu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Karim ibn Abil Muxaariq moom moo nettali. Abdul Karim ibn Abil Muxaariq léegi moo jël xadis ba ci Saxiix Buxaari, inna mimma adraka naas mu xasaf ka al ula. Léegi nag nañ jël li mu wax moom li ci Muwatta, dafa ni min kalaami nubuwa, min kalaami nubuwa, min kalaami jaarun wa majrurun fi maxalli rafi xabar, xabar muqaddam. Ida lam tastaxyi fasna ma chita nekk mubtada mu axar. Kon min kalaami nubuwa ida lam tastaxi fasna ma chita, loolu ba tey mubtada xabar la. Léegi nga jël nag wa wad'u al yadayni ixdaahuma ala al uxra. Léegi waaw bi loo koy jàppee? Waaw atf. Boo nee wa wad'u al yadayni, fan nga koy ataf? Ci fasna ma chita. Kon ba tey mooy boo dul rus defal lu la neex, boo dul rus del teg sa loxo ndeyjoor ci kaw sa loxo càmmoñ, boo dul rus del teel a dog, boo dul rus del yéex a xëdd. Képp. Kon xadis bi kon masnuun mustanaun muxtalaq. Maanaam xadis bi boo ko xoolee nan la, premièrement dañoo jël xadis boo xam ne xadis saxiix la, am na sanad, Mansour moo ko jëlee ci Rabii ibn Xiraas, mu ni jëlee na ko ci Abu Mas'ud, Abu Mas'ud daan ni qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Kon xadis bi diri nañ ko ba ci yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni inna mimma adraka naasu, Abdul Karim daal dindi adraka naasu, inna mimma adraka naasu min kalaami nubuwati ula, mu dindi ula ba. Ida lam tastaxi fasna ma chita, mu waroon faayam xanaa dem yokku ca wa wadu l yadayni ixdaahuma ala al uxra. Léegi nag kon maanaam jumla bi ci boppam, jumla bi moo jubul. Seetlu léegi nag buñ ko firee ci wolof, yow Boubacar Diop Tey jii bu la benn waay nee bokk na ci waxu yonent yi jëkk yi, day bokk na ci seen wax. Xam nga wax la wax nga ni ko lan lañ wax? Ñoom de dañ daan wax ni ida lam tastaxyi fasna ma chita. Maanaam bokk na ci waxu yonent yi jëkk yi. Alfahim jàll daani waaw, lan la yonent yi jëkk yi daan wax? Mu ni ñoom de dañ daan wax naan ida lam tastaxi fasna ma chita, ida lam tastaxi fafal ma chita. Boo dul rus defal lu la neex, boo dul rus defal lu la neex. Baat boobu képp ku koy wax, ku ko dégg rek daa yaa ngi koy waar. Waaye est-ce que yenu na maanaa nga ni bokk na ci waxu yonent yi jëkk yi, nga ni luñ daan wax? Dañ daan wax naan teg loxo, teg ñaari, tegale ñaari loxo benn ba nekk ca kaw ci julli, tegale ñaari loxo benn ba nekk ca kaw ci julli. Waaw, ñin la waaw, léegi lu mu bëgg a wax ñin? Est-ce que du dañoo bëgg a wax ni loola dañ koy tere? Mën na am dañ doon bëgg a wax teg ñaari loxo benn ba nekk ca kaw dañ koy tere, teg ñaari loxo benn ba nekk ca kaw day yàq julli. Kon mënoo atfu maxkiyatul qawli ala maxkiyati al maxkiyatul fi'li, nga atfa ko ci maxkiyatul qawl, parce que min kalaami nubuwa min te sax dafa dagg inna mimma adraka naasu la woon. Waaye ba tey min kalaami nubuwa bokk na ci waxu yonent yi jëkk yi. Lan moo bokk ci waxu yonent yi jëkk yi? Ida lam tastaxi fafal ma chita. Mais loolu koy wax la, mais ndax wadul yadayni ihdahuma al uxra wax la? Kon moom da doon montage bi mu doon def bi Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri ci njubadeem goo xam ne dinaa leen ko wax ci beneen numéro buy ñëw, ndax ñëwaguma ci sanad bi, matnu bi rek laay wax. Kon yaakaar naa bala ñuy guddal numéro bi, kon wax nañ leen ni na ngeen mokkal ni xadiisu saxiix mooy mattasala sanaduhu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ni càll la ga àgg na ci yonent bi. Léegi nag xadis moom càll gi àggul. Min kalaami nubuwa ida lam tastaxi fafal ma chita. Kan moo ko wax? Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Abdul Karim kan la ko wax? Imam Malik. Abdul Karim ku ko wax? Kenn. Kon xadis moom fii la daanoo. Xadis bi mawdu mustana muxtalaq. Man nag li may yéem ba léegi, lu tax xadis bi bu musuma dégg ko wax li, te léegi xadis bi boo ko tiimee rek, Oustaz Xaale, yow ba nga tiimee xadis bii, ba nga ko tiimee rek waroo woon, maanaam waroo woon a jàpp ni xadis bi ci Muwatta la bokk. Waaw, musuma laa dégg nga ni lii imam Malik waxu ko, te da waroon nga ni ndégéen waroon naa fekk nga imam Malik waxul wala boog dégguma nga di ko wax. Maanaam min kalaami nubuwa ida lam tastaxi fafal ma chita, ida lam tastaxi fafal ma chita wax la, waaye ndax wadul yadayni ihdaahuma ala al uxra wax la, fe jëf la. Kon léegi nag wadul yadayni ihdaahuma ala al uxra, waaw bi imma mu nekk waaw atf. Kon bu boobaa fan nga koy atf? Ci fafal ma chita. Kon bu boobaa mooy boo dul rus defal lu la neex, boo dul rus del teg sa ñaar, del teg sa loxo ndeyjoor ci sa kaw loxo càmmoñ booy julli, boo dul rus del teel a dog, boo dul rus del teel a xëdd, del yéex a xëdd. Est-ce que loolu yenn na maana? Yenn maana. Kon xadis bi dañ koo defar, ca defar bi ci boppam jubul. Kan moo ko defar? Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Loolu kon dañ ci ñëw, waaye maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi partagé waxtaan wi na ci boole kii yi maanaam page yi nga xam si dañuy jàkkaarloog moom. Kon lan moo fi nekkoon lu wér? Li fi nekkoon lu wér moom mooy li nga xam si moom la imaamul Buxaari wax: xaddathana Ahmad bnu Yunus, gis nga de, xaddathana Zuhair, xaddathana Mansour an Ribci bni Xiraash, xaddathana Abu Mas'ud qaala. Xam nga wax ja ñëw na, qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Kon càllala gi ñëw na ba sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy lan? Inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasna ma chita. Foofu la yem. Abdul Karim nag daa di ñëw indi wa wadu lyadayni ihdahuma ala al uxra. Kon yonent yi dañ daan wax naan wadu lyadayni ihdahuma ala al uxra. Waaw, léegi mu loolu mubtada la. Léegi luñ après nag lu ñu wax, lu mu wax ci loolu? Ndax dafa bëgg wax ni day yàq julli? Ndax dafa bëgg wax ni dañ koy tere? Wa wadu yadayni ihdahuma ala al uxra. Mais lii lu tax man fi min fi qadimi zaman wa hadisi, lu tax kenn musta seetlu lii laay wax man ci sam bopp. Te man lii daal mooy Nga judd ba màgg di dégg nga 3 fois 4 9, di dégg 3 fois 4 9 rek. Yow nga dem ba xool xam ni ndekete 3 fois 4 12 la, te 3 fois 4 9 nga xam ca mag ña ba léegi. Mais lii nañ seet war xadis bi. Xadis bi ci Muwatta bi ci jëkk, min kalaami nubuwa ida lam tastaxi fasna ma chita, mu waroon faayam daani wa wadu lyadayni ixdaahuma ala al uxra yadau lyumna ala al yusra wa taajil fitri wa listinaa bi saxur. Lii du wax ju jub, du wax joo xam ne ci commande la jóge. Léegi lii la ñuy wax la fa, fii la ñuy yem ci matnu bi. Léegi nag bu ñu ñëwaatee ci beneen numéro bi yu am tuuti lu ñu yokk ci matnu bi nag, doo ko dem ci ki nga xam ni mooy Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Ndax imam Malik kenn werantewul ak njubam, Yaxya mi ko nettali kenn werantewul ak njubam, mais Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri lu tax imam Malik di jële ci moom mooy li ñuy yëm ba léegi. Waaye daal lu tax xadis bi bu yàgg ba tey ñi di ko fi romb kenn waxu ci. Xaali oustaz xaali gi daal mere naa ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.